Nangam taan ndeyam man naw mi billahi te defuma ko, waxuma ko, mu ngi nit di seetaan bu fàttalee ko loolu lu ma ko def dara. Ma ne ko non, xoolal naw mi doon ñëw sama live mu koy jël. Tey ñu ngi saaga fee sama ndey, mu yëg foofu di saaga sama ndey te defuma ko, waxuma ko. Kii lan laa ko def? Ma ne ah, àdduna amul solo, garaawul, àdduna nii la. Defuma ko, waxuma ko, billahi musuma wax moom téléphone.
Waa léegi jël ko, waa léegi jël ko mu tuubal la.
Déedéet.
Mu jeex.
Jamais du ma ko jël, Pape, non Pape tamit.
Ay naaw mi, yow sa demande bu rëy bi ndekete lii nga fi def. Naaw mi rusloo nga ma.
Barke non, mu ngi def demande, mu ngi tapote, mu ngi def lépp. Bu ma ko yëgaloon fii di nga dégg mu ne ah, baale ma àkk, baale ma àkk, mais du ma ko may occasion boobu.
Daanaam baalal ma axa.
Du ma ko may chance boobu.
Xam nga xam nga bu yéegoo lu moo wax.
Non, loolu lay wax bu yëgoon.
Kaliphone baalal ma axa. Waaye siis di désert ku nukka ndeyam la gis nga booy bi.
Non, dégg ma la bu yëgoon lu muy njëkk a wax ah, baalal ma àkk de, mais du ma ko may fu muy ne baalal ma àkk.
Naaw mi laa bëgg man naaw mi rek laay wër.
Xam nga, parce que defuma ko, waxuma ko. Xam nga kan laay mën a baalante ma àkk? Ma tooñ la, nga jékki-jékki tooñ ma, ñu jékki-jékki jubóo ne baalante àkk, mais defuma la, waxuma la. Ay nit di saaga sama ndey, nga ne ah, Kaliphone dafa soof, xaaral ma jàppale si ñi ñu saaga ndeyam. Waaw, léegi nga ëlbatikuwaat fii jamono nga bëgg ne Kaliphone jël ma pour ma wax juge boobu dafa réew, dafa dof. Kon man damay nekk mbaam. Juge ba mu toogee ay temps defuma ko, waxuma ko, moom it Facebook la ñëw commencé bëgg buzz, Kaliphone sa nangam time, dem ci ay cimetière filmé ne gars yi gis nga maa ngi ci armeel yi, papa Kaliphone, yaay Kaliphone, vidéo ko mu ngi ci internet bi te musuma ko def dara. Moom it ay jamono mu ñëw Sénégal, mooy ba ma amee problème tribunal, mu gis sama waa famille, mu ñëw ne baal leen ma ak maa doon saaga Kaliphone. Sama waa famille ne ah, garaawul. Ma génn, sama waa famille di ma naan booy boobu tudd juge sax mu ngi la doon baalu. Ma ne garaawul. Fan yële passé may live, mu def demande, ma jël ko. Mu ne Kali, maa ngi jégalu de, sama grand nga, ay temps ñëw naa Facebook jékki-jékki buzz.
Waa léegi Sàll ngaari.
Waaw.
Rus ma nga baalal ko.
Non, sëñ Pape.
Yow borom xol bu rafet nga, dama ne.
Ñoo bokk ndey ak baay ma ak yow, mais mimi bi billahi mënu ma ko jël, mënu ma ko baal.
Naaw mi, naaw mi la, naaw mi.
Waaw, mimi xaw ma naw mi bi billahi. Xam nga Pape, loolu day nekk si hypocrite quoi, parce que day mel ni yow Pape bloqué nga si ay nit yu bëri.
Dëgg la.
Pape scienceal nga jékki-jékki, Pape scienceal nga jékki-jékki nga toogoon rek si internet bi gis benn Kaliphone di la liveal, Pape Mbaye dëmm bi sangam ndeyam, sangam ndeyam.
Man moom bloqué naa ko.
Ma toog benn jour gis la ngay live rek, ma def demande.
Billaay sa yaram day daw.
Loo may wax? Doo ma ne Kaliphone booy def demande may nangam taan sanday, doo ko def.
Doo demande. Billaay saaga waa dëgg la de.
Parce que defuma, defoo ma, waxoo ma, ma taal sama live rek di la saaga.
Naaw mi de léeg-léeg bopp bi day dem du fii ne moo tax.
Ah, c'est son problème. Après nag bu toogee moom si boppam, bu toogee dina comprendre moo ma tooñ.
Ah waa baax na.
Te c'est ça le problème, parce que après nag bu ko neexee mu taal live am, mu saaga na mer, c'est son problème. Parce que boobu ba léegi mu ngi noonu xam nga boobu ba léegi.
Kon naaw mi demal tëddi rek wala nga tappate sama maa fii.
Mais sëñ Bada bi ma doon saaga, da nga mës a gis bi ma taal live tontu sëñ Bada?
Déedéet.
Ahmed Cissé laa jotel. Ahmed Cissé jékki-jékki may sëñ Bada 10 mètres jasneer ne ko defal sa liggéey kanam ñëpp. Ahmed Cissé waaye Kaliphone doomu toccotu, waaye Kaliphone doomu sarab, waaye Kaliphone commencé di saaga sama ndey. Foofu doyul, mu jëli sama papa, sama yaay ñoo affiché si TikTok bi di saaga pour ma faire du mal, te def ma ko, wax ma ko. Te Bada ñëpp seetaan nañu TikTok la ñu toog muy live, ma dugg live am, ma ne ko fan nga nekk nii? Mu ne maa ngi Mbuur. Ma ne ko yaa ngi Mbuur? Mu ne waaw. Ma ne ko lu fa am? Mu ne moom moo jéem moo fi soirée. Ma ne ko ah, nga jóge Dakar ba Mbuur? Mu ne ah, góorgóorlu rek. Ma ne ko weer bu sori bii mbaa dinañ la fay dara? Mu ne ah, dinañ ñu jox dara. Ma yërëm ko te xaw ma ko si ndey, xaw ma ko si baay. Ma ne ko bu ma la wéevoon dara di nga jël? Devant tout le monde, TikTok la en direct. Mu ne ma sañoo ma wéef kay. Ma jël sama wéef yónnee ko 50 000. Ma ne ko xoolal ñëw na. Mu ne laa commencé tëb naan nii di entraînement di prier, Kaliphone yaay seen baay, yaa leen mën, yaa leen mën. Barke alxuraan, te ñaanuma lebuma, man maa jékki-jékki may ko 10,000 kanamu ñëpp. Gis nga ba ma defee loolu, benn waaye bu bokk Pastef bu nekk France moo ma woo. Ndeysaan, kii nee na j'étais là-bas entre Rasoul 50 000 ci weer bu sori, le 27 du mois. Ma ne ko weer bu sori bii nga jékki-jékki rek ma fëgg la 10,000, te pourtant defalu ma dara, mais man maa amul yéene parce que gis naa ko mu ne dem na ba Mbuur, ma yërëm ko. Hey, benn waaye bu nekk France Pastef moo lijjanti sama numéro, woo ma ne Kaliphone, man de maa ngi Pastef, yaa ngi APR, bokk nu camp, mais gis naa sànq nga dugg live bu Bada, nga laaj ko fan nga nekk, mu ne maa ngi Mbuur, nga expliqué, nga ne ko boo ma wéevee, nga jékki-jékki yónnee ko 50 000, fecc na, përier na, tëb na, mais fii ak fan dina saaga sa ndey. Ma ne ko looy wax ni frère? Mu ne billaay waroo koon may dara, ku ñàkk jom a ngi nii. Teguñu si 2 semaines mu commencé di ma saaga, te dafa ma ko waxuma ko, parce que Ahmed Cissé moo ko may 10 mètres jasneer, 10 mètres jasneer, mètre 3000 yi 10 mètres lan la? Du 30 000. Man lu ma ko mayoon 10,000 te neew ma ko saagal kenn, neew ma ko xasal kenn, neew ma ko dóoral kenn. Yéene laa am may ko. Ahmed Cissé bee nag may ko daf ko posé ne ko saagal Kali. Ahmed Cissé ni naa la may 500 000. Mu ne Ahmed Cissé yaa leen mën, Kaliphone sàcc bi 10,000 la ma may keroog, mais sàcc la, Marème Faye Sall la ko jox xaalis, xaalis Sénégal sàcc la di wax. Ndeysaan, gis nga Sénégalais, ma ne waaye ban Sénégalais la ñuy dimbalati? Ban Sénégalais ngay dimbalati? Ma joteeg Ahmed Cissé, maa ngi moom ñoo jote, sa yoon nekku si, ñu fay la ngay saaga sama ndey. Ani mu tey?
Yow de xam nga ni Serigne Bada doomu berkelle la, doomu fas ak mbaam la.
Waaw, yow mi ràccaloon na la fi di saaga.
Man mi dafa toroxal boppam Man dafa toroxal boppam en direct ci diggu live, ma fekk si ko ci, ndax daf maa taf di ma saaga.
Patos, merci.
Pambaay baaxul, Pambaay nangam, xaalisam baaxul, doomeraam la, Sambata Njaay ñuy kii. Ma xëy dugg live fam di ko may par 10,000, muy yuuxu di prier, ma koy may par 10,000, muy prier, ma koy wiif, muy prier, ma naan ko muy saaga sénégalais yëpp nday ndax xaalis. Kooku doomi xaram la boo xam ne doomi berkelle la, fas ak mbaama ko jur, tekkiwul gat. Moo tax gisoo ñu ngi nii téegal ndeyam, amalul ñu lenn. Buy xuloog yow mbaa muy xuloog man wala aadamoo, xam nga lu ñuy wax, mënu leen teg sa seen tànk Sénégal. Ma ne ko jëlal Sénégal gépp, yow saa boo xëyee ñu téegal sa ndey biir Sénégal, yaa ngi noonu ci kaso Sénégal yi. Ñun ñàkk ñëw gi ñëw Sénégal suñu wërsëg la, suñu jàmm la, ndax ñu ngi nii nekk ci suñu jàmm, am suñu liberté. Yow mi fa nekk nag, saa bu ñu xëyee téegal sa ndey, yaa ngi noonu ñu teg la benn place te mënoo faa génn. Bada doomu berkel la, fas ak mbaama
Te lu si gën a ruslu, ba mu toogee di saaga ñëpp nag, parce que yaakaar naa ni boo demee bay saaga sax nañ la fay lu ko jar. Bañ ko porter plainte ba téye ko, ay nit a doon toog si TikTok naan bi sabilillah pour ñu jël ko avocat. Ma ne ko nañ jaay ay iPhone am. Ñaata iPhone la yoroon di live? Du ñaar, ñaari iPhone. Sali, merci. Nga toog di live di saaga ay nit, ñu jàpp la, nga bëgg ëlbatiku si TikTok bi naan bi sabilillah. Yenn nit ñi naan way, c'est-à-dire nit bu nekkee si tolof tolof.
Looloo lay wan nag ne la Soo nekkee ci réseaux sociaux bi di def lu bon, sénégalais yi naan la yaa fi ne, yaa fi ne, dañ lay jay.
Nit ñi ñoo naa fekk.
Tey jii Bada ñiy dugg ci live fam ay 1000 ba 2000 personnes, bañ ko jàppee suñu defoon ku nekk 10 000, kon Bada du fa toog. Waaye koo ci woo ne ko yëkkatil dara jox Bada, da nga naan duma ko defal nangam taani ndayam.
Waaw, gars yi TikTok.
Moo war a man Moo tax ma ne la sénégalais yi boo leen toppee dañ lay yóbbu ba ci teen bu am safara. dugal la ci, tëj la ci.
C'est-à-dire gis nga sëñ Pape Sëñ Pape, yow leer na la ñun ba ñuy réseau TikTok amut.
La ilaha illallah.
Boobu ñu ngi Facebook di ko rajaxe.
Réseaux sociaux da ngay yeewu.
Maîtriser nañu affaire bi. Mais xamuñu, dañu jékki-jékki.
Waaw, da ngay yeewu Xamuñu ko.
Bada fu mu jógee du dafa newoon sëriñ la di jaay garabu Garabu ree nag yi kenn xamul di dóor.
ci ay jaay reen, jaay reen.
Mu jékki-jékki gis TikTok bi, peut-être parfois boo bëggee naan saagal ma benn Kaliphone di nga encaissé benn 50 000, mu def ko xëy. Bada bu xëyee 8 heures TikTok bi lay def kër. Bu ndekkee rek gars yi, eh Ousmane Sonko projet bi amul, dem leen ngeen xooli vidéo yi temps yële si ginnaaw. Day jékki-jékki teg benn Ousmane Sonko naan projet bi amul, projet bi du cottu ndeem. Billaay walaay taalaay, billaay ñii di seetaan xam nañu moom day mandi ba ne tat. Xoola même buy live day sëgg yore bitel bi naan, day mandi ba ne tat mu naan. Jékki-jékki naan projet bi amul, Ousmane Sonko da nga rey sunu doom yi, waaw pro waxuñu woon lii pro, parce que boobu mu ngi xaar benn APR bu ko may benn 20 000. Waaw, ku dee yaa perte, pro pro pro, lu ne mu wax. Waa Pastef fi jékki-jékki naan Bada bàyyil pro bi ngay attaqué, jékki-jékki may ko benn 10 000, mu xool wéefam gis dara rek, Macky Sall cottu ndeem, rey nga sunu doom yi, Macky Sall, Marème Faye Sall dëmm bi, waa APR yéen ñëpp seen nangam tànn ndey, xamul fu muy teg taatam. Mais dem la ngeen xool vidéo yi ba mu njëkkee attaqué Wally Seck, am na vidéo Wally Seck góor jigéen, Wally Seck ak ñoom njaag, ñoom kii nu mu tuddati fecckatu kii Wally Seck yi, ñoom booy yooyu dañuy suus. Jékki-jékki Omaro ko jël pour mu ànd ak Wally Seck rek, 500 000 lañ ko may yóbbu ko Guinée Conakry. Wally Seck doo seen morom, Wally Seck doo seen morom, commencé Wally Seck doo seen morom.
Commencé statut, mu ngi ci avion. Commencé attaqué Sidi Diop. Commencé attaqué Sidi Diop. Di dal ci kaw Sidi Diop. Di dal si Ndey Njaay bànn yaa xaw ma lan ak lan commencé. Léegi fan yee si ginnaaw boobu dafa yaakaaroon Wally Seck ba muy ñëw Paris, Wally Seck dina ko andi. Wally Seck andiwaatu ko. Mu jéem a delluwaat Sidi Diop. Mooy bañ koy jéem a jàpp jour yooyu, bu ngeen xoolee TikTok am, Sidi Diop la demoon di kiiwaat, di sinap, commencé waat attaqué waat Wally Seck. Parce que boo yooyu dëkk ba la ñu jógee rek taxawee nee rek nekk ay dof yoo xamante ni xamuñu, comprendre. Maa ngi gis ngóor ngóor bloqué naa ko sax, taxaw naan ay vous êtes pareil, vous êtes pareil. Parce que bokkunu, bloqué naa ko. Waa Pastef la ñi ngeen mute nii, dama leen bloqué parce que boo leen muté suba dinañ ma mën a seetaan. Mais man je les bloque. Ñii di naan vous êtes pareil yëpp, c'est waa Pastef. Parce que ànduma woon ak Ousmane Sonko. Ñu yaakaar ne li ma doon wax Ousmane Sonko nit daf ma si fay. Nit musul yëkkati xaalis fay ma ndax waxal Ousmane Sonko dara. Musul am. Yàgg naa ko wax, waxaat ko, waxati. Sama fullaay bopp laa am. Bokkuma Pastef, waa Pastef di jël di saaga sama ndey. Ma xam kan moo tax ñuy saaga sama ndey, ñu ne Ousmane Sonko la, ma jël ndey Ousmane Sonko saaga ndeyam pour ne leen guerre des saf mondial. Bés bu ne ma wax leen ko. Nit musuma fay si kaw suuf ne ma saagal Sonko. Amut, barke alxuraan. Parce que waa Pastef une deux trois boo ne Ousmane Sonko yëre bi froissé na sax ñu saaga sa ndey. Kan moo tax ñu lay saaga? Benn Ousmane Sonko. Ma ne nag xaaral ma saaga ndey ki ngeen yaakaar pour mu gën a saf. Boobu lañ ma gëj di saaga. Man sama wax day leer, nëbbatuwuma si. Te man ba ma koy def, def ma ko ci WhatsApp, dama ñëw taal sama Facebook, àdduna yëpp di ma gis ma def. Parce que sama ndey ak sama baay ñoo ma gënal ndey Ousmane Sonko, gënal ma baay Ousmane Sonko. Lu leer. Ku ma siy bëgg bëgg ma, ku ma siy bañ bañ ma. Ku bëgg Ousmane Sonko gën la sa problème la, ku bëgg yaay Ousmane Sonko gën sa yaay sa problème la, ku bëgg papa Ousmane Sonko gën sa papa sa problème la. Man sama yaay moo ma gënal yaay Ousmane Sonko, sama papa moo ma gënal papa Ousmane Sonko, man sama bopp moo ma gënal Ousmane Sonko. En matière de politique nag, mu wax waxam, ma ne ko ànduma ak yow, boo jàppee ne dama ko noonu sa problème la, parce que yéen a ngi noonu du ngeen ànd ak parfois ak keneen gis-gis. C'est la politique. Mais bul gis ne Kaliphone de àndut ak Sonko dañ ko fay parce que àndut ak Sonko. Xanaa yow mi àndut ak Macky Sall dañ la fay parce que àndut ak Macky Sall? Du noonu. Ñaata nit ay toog si TikTok bi naan Macky Sall boo ñibbisee Sénégal ñu rey la, rey nga suñuy doom. Est-ce que ñun dañ leen fay? Fay ñu leen parce que ànduñu ak Macky Sall. Ma ne dama doon toog ne Ousmane Sonko mënoo yor réew mi, Ousmane Sonko arrangé woo ñu. Fay ñu ma, sama bëgg-bëgg laa wax et sama droit it laa nekk. Am naa plein droit ne ànduma ak Ousmane Sonko. Ba fi may waxee ak yow nii ànduma ak Ousmane Sonko. Du dama ko bañ, mais ànduma ak moom. Kaliphone daal àndut ak Ousmane Sonko, doomu xaraam la. C'est pas comme ça. Àndut ak moom. Man du ma ñii di dem di transhumé nii, bu ma nammee transhumé ñëw Pastef, yàlla bu ma gisante ak yonent yàlla Muhammad pour mu leer. Billahi wallahi wa taalahi, fii laa koy waxee. Parce que dama xam ne lu ma jëm sama àdduna si kanam du Ousmane Sonko moo may dundal, du Jomaay moo may dundal. Pour ban intérêt may ñëw naan damay dem ci Ousmane Sonko wala damay dem pour mel ni comme benn Fuuta Tampi bi? Pour lan nga weddi yàlla? Ousmane Sonko mu ngi politique politique am. Ñi ko gëm ñu ngi ko gëm ci politique am. Man gëmuma politique am, ànduma ak moom ci politique am. Je suis libre, nit daf may nangul loolu. Dama Kaliphone vraiment man de Pastef laa, mais li nga wax am nga si droit, parce que yow miy bëgg Pastef nanguloo Macky Sall politique am. Man du ma jàkkaarloog yow ne la yow Pastef nga bokk, lu tax nanguloo Macky Sall politique am? Am nga si droit. Am keneen koo xam ne dafa ñëw ànd ak Bougane Gueye Dany, daf si am droit. Keneen ñëw ne man Karim Wade laa àndal, daf si am droit, da nga ko koy nangul. Mais ku ànd ak Macky Sall doo nit, ku ànd ak Sonko mooy nit, nga teg ko fan? Du noonu, pour juger noonu. Yàlla bu mu bindee ba pare dafa nii kii catholique la, kii jullit la, kii juif la, kii lee la, te pourtant ñëpp a ngi dund. Waa ànduma ak Sonko nga ne doo dund. Tey ñu saaga sa ndey parce que ànd ak Sonko, pour quelle raison? Léegi demal saaga catholique bii ne catholique bii ne àndut ak gën gi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, demal saaga ko. Pourtant saagoo ko. Chrétien bi mu ñu ngi may seetaan, chrétien bi àndut ak gën gi mu ne sallallahu alayhi wa sallam, nangu ko. Moom Jésus Christ la nangul.
Dafa ne Seydina Mohamed du prophète am. Ñoo te rek dëgg. Pourtant saaga woo ko. Donc ko nangul, dafa libre. Kenn du ko dóor. Am na plein droit ne moom Jésus la topp. Yow jullit bi toppoo Jésus, est-ce que da nga gis catholique bu la dóor wala bu la saaga? Pourtant catholique bi mënoon na toog ne ku àndut ak Jésus sa nangamtaan, mais defu ko. Dafa xam ne da nga am droit ànd ak Seydina Mohamed. Yow it nga nekk musulman, gis catholique bi ànd ak Jésus Christ, nga ne kii am na droit ànd ak Jésus Christ. Ku ne da nga libre, te loolu gën a garaaw. Waaw, politique kañ la fi Ousmane Sonko ñëw ci politique? Yàggul. Nga ne par la force da ngay ànd ak Sonko, boo àndut ak Sonko dañuy taf sa ndey, dañuy taf sa baay. Du noonu? Pour quelle raison? Ànduma ak moom te gisuma ci kaw suuf lu mën a tax ma ànd ak Ousmane Sonko. Barke alxuraan, bañuma ko nag, mais sama gis-gis ci politique ak gis-gisam ci politique bokkul. Comme Ousmane Sonko nu muy toogee ne moom ci kaw suuf du ànd ak Macky Sall, bañul Macky Sall, mais gis-gisam ci politique ak bu Macky Sall bokkul. Mais France, Marine Le Pen ak Macron bokkuñu gis-gis ci politique. Da nga gis ñu door Macron, Marine Le Pen wala di ko saaga? Elle est libre. Lan moo tax ma ne damay ñëw bokk Pastef? Pour waa Pastef yi di ñëw di ma jox xaalis. Ñii si dugg nii yépp loolu la ñuy wër. Nit da ngay am loo gëm, parce que mënuñu toog barki démb Ousmane Sonko wër Sénégal bi yépp ne Pastef, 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 Pastef. Yéen ngeen toog ne waaye may leen ñu jàmm, Pastef du fi dara, Sonko doo fi dara, Sonko sa nangamtaan, Sonko doo tus. Àndu leen ak moom. Ñoom ñu xeex di xeex di xeex ba am lu leen Yàlla may ñu gañe. Yow nga ëlbatiku tey naan Sonko affaire bi yow la, mais nga xam ne doo nit. Gëmoo ko woon démb, nga ko gëm tey. Du yëfu nit, yëfu intérêt la. Sa intérêt moo la si dugal. Billahi, du bëgg Sonko la si dugal de. Barke yonent bi, du bëgg Sonko la si dugal, sa intérêt moo la si dugal. Parce que ñii di toog tey yëpp dem ci Sonko, bu Amadou Ba gagné woon élection yi passé, dañuy continuer di naan Sonko doo gat, ne woon nañ la doo gagné. Billahi. Kon nag waa Sonko yi war a yeew. Waa Sonko yi doy nañu sëkk mbubb ak musóor lu ñu war a doon. Bu kenn dem di leen xatal, ñoom danoo fees sax ba tuuru. Ku fa dem yaa ngi leen di xatal. Bàyyi leen ñoom ñu gouverner. Ñii di ñëw ci wet beeg Sonko la ñuy àndal, Sonko la ñuy défendre. Sa bopp ngay défendre, sa intérêt ngay défendre. Défendre Sonko, défendre intérêt Sonko. Sénégal nag la ñu nekk, Sénégal la ñu nekk. Bu ngeen xoolee politique, gëj naa ci sax wax, parce que politique Sénégal, laisse tomber. Parce que da ngay gis ay nit yoo xam ne il était des directeurs de société. Kan moo tax nga nekk directeur de société bi? Benn président Macky Sall. Nga am ci kër, am ci oto, takk si jabar, doon may ay nit alal ndax directeur boobu ñu la def. Kooku wàcc nguur même pas 6 mois, 7 mois, nga ëlbati ko naan Macky Sall doo dara. Kooku tey ànd ak Sonko, suba bu Sonko wàccee mu ne Sonko doo dara, ànd ak keneen. Ndax sénégalais ñoo war a changer waat seen méthode de politique. Nit ku gëmul dara nga ne ko gëmoo dara. Ñun dañoo gëm dara. Ñun waa Pastef, ba mu dëgëree, ba mu méttee, ba ñu xooxee, fii la ñu toog di lekk xeer, di jël naaj bi di ko jàkkaarloo, di xeex, di kaas. Ngeen toogoon fay ci keer bi di nu xókkali, di nu wax lu ne. Waa léegi ñun ñu gañe, nga bëgg a jóge fa la ñëw si ñun. Déedéet, da ngay xaar. Bul ñu waxloo si TikTok bi, bul ñu waxal. Am na ñu waxal. Nit da ngay am fulla. Parfois nga gis ñu doon saaga nday Sonko di wax waaye Sonko ñoo ñooy tapat benn nit jóge man de Pastef laa, waaye baal naa la Sonko, baal na la, baal naa la. Affaire yooyu il faut mu jóg fi. Nit ku ne da nga war a gëm li nga gëm ba yomal xiyam, parce que ay bétail lañu, ay xar lañu, gëmuñu dara, seen bopp rek, seen bopp. Man ànduma ak Sonko, bañuma Sonko nag, mais politique Sonko laa àndut ak. Bañuma waa Pastef, ñu si bëri samay xarit lan, dañ may woo téléphone, allo Kaliphone, naka mu ma leer leen leer Yàlla si ñu créé Pastef si leen bokk, mais ànduma ak ñoom. Mais bu ñuy wax souvent sax ma ruube leen Sonko, après ñu pare ñu wax sunu leneen. Ñu ngi may seetaan, muy góor muy jigéen.
Yow bàyyil ma ñii nga continuer li nga wax. Dama ne bu la kenn distrait. Gis nga sénégalais, xam nga luy seen problème? Li am zozo di wax naan sénégalais ay cagalañ, waaye dëgg la. Gis nga sénégalais dund dictature la yor. Sénégalais yi ay dictateur lañu.
Dañuy bëgg ñoom di dund di def li leen neex te kenn du leen contrôler, ba pare ñuy contrôler dundu jàmbur, bëgg yow mi nga xam ne moomuñu la, sàkkuñu la, yow nga def li leen neex. Ñoom dañuy def li leen neex, ñoom sénégalais yi di dund li leen neex, ba pare di contrôler nit ki naan ko lii nga war a def wala lii nga war a def. Soo ñàkkee fayda nag, matadi manqué, ñu jël sa vie contrôler ko. Te ku ñu contrôler sa vie dañ ko yàq, ndax ñoom seen dund dañ ko yàq ba pare. Soo leen joxee sa vie ñu yàq ko yexeet. Waaye boo dëgëree, coupable, capable, am fit di ñeme di jàkkaarloog ñoom, di ko defanteeg ñoom ba xaj tëdd gën nga tëdd, dinañ la may jàmm. Man gisoo ma, man mii noonu laa nekkeek ñoom. Sunu baaxee ma baax, sunu bonee ma bon. Mbalit mu ma romb yenu ko ci sama bopp bi, ñëw ba tiim leen, sotti leen ko. Su ma dajeeg ñoom ñu ne ma: "Mbaay, yaa ñu yàq, yaa ñu sotti mbalit mii." Ma ne leen parfum oud la woon, Dubaay laa ko jëndee, sotti leen ko. Ñoomin mbalit mu ñu for ak day yi ñu for sotti ma ko, noonu la. Parce que man mbaaya amul benn xeet ci àddina boo xam ne da ngay dugg ci YouTube bi rek wala ci TikTok bi wala réseaux sociaux bi rek nga gis mu ne Pape Mbaye xas ma. Du Gambien yi may fréquenté, du Malien, du Guinéen, du kenn. Saa boo déggee nit ne Pape Mbaye teg ci wax ju ñaaw rek, ñoom la, ñoom sénégalais yi. Tey bala ñu doon kontaan nga jékki-jékki gis Kaliphone taf sama photo, ñu yëg di maye délicace. Kon man fu ma leen fekk, lu ma leen mën a yekk dinaa leen ko yekk ba xaj tëdd génn nga tëdd. Ku ma ci dajeel nag nga ne ma: "Mbaaye, lii nga wax," man ni la dañuy xaxarante rek. Sénégalais noonu la de. Bu ñu bëlaa bëlaal ànd ak ñoom, bu ñu zone zone ànd ak ñoom, bu ñu weexee nga weex ànd ak ñoom. Lu ko mooy nag dañ lay perturber, yàq sa bopp bi. Concentré ci li nga ne te bañ a bàyyi kenn di la dicter, parce que ay dictateur lañu. Vie wu dictateur la ñuy dund. Ñoom dañuy def li leen neex, ànd ak ki leen neex, supporter ki leen neex, dund li leen neex. Yow ñu fekk la yow nga ànd ak nit wala nga supporter ku la neex wala ngay def lu la neex, ñu ne la du fi amee. Loolu amul ci benn àddina, ci ñoom dong la, ay dictateur lañu. Donc bu leen lijjanti, bu leen toppatoo, feel free, feel confortable ni ko anglais di waxe. Ba pare soit fort, parce que gis nga réew mu mel ni Sénégal ak nit ñu mel ni sénégalais, sooy ànd ak ñoom da ngay fort, da ngay mel ni guy. Gis nga guy ni mu naan jëdd, samp ay taatam, ruux ay reenam, bu ku ko bëmax du dem. Waaye boo meree ni garabu niin, garabu ko, garabu ko buñ lay bëmax ngay daan, waaye da ngay samp ni guy. Lu ñu boy, lu ñu bax nga ñeer ko ci fulla ak ci fayda ak ci jom ak ci personnalité, te bañ leen a topp, ndax faruñu fenn, ànduñoo kenn. Ku ñu aj, gis nga ku ñu aj ba tax ñu la ciy saaga, may leen ak ki ñu aj at wala ñaari at, dinañ ko ajji yu wàcce ko ba mu mel ni du woon moom. Bëggunu kenn, dañuy faawaate. Ay fanatique lañ, bëgguñu kenn. Ay fanatique lañ, sénégalais bëgguñu kenn, dañuy faawaate. Suñ la faawee nag dañuy jël place Yàlla teg la fa ne yaa gën ci àddina. Waaye buñ lay wàcce dañuy jël iblis ne kii moo nàmpaloon iblis, moo ko biir juróom-ñeenti weer wasin ko. Kon ñooñu jaruñoo dóor sa doom, jaruñoo yàq seeni nelaw, jaruñoo découragé, jaruñoo indi benn fitna, jaruñoo am benn stress. Bul stress sa bopp, yaa ngi leer nañ, yaa ngi mel ni ku sangoo meew, diwoo beurre, toccami koo fromage, civilisé, am maanaa, sol sa mbaxane, def sa tout noir.
Cey gaay gaay boo rombee fan yi TikTok, sëñ Pape, boo rombee TikTok bi fan yi, bu may lire commentaire yi, boo waxee boo waxee may def nii, damay gis ay nit naan Kali dafa nopp mbaaya, ndeysaan, cey Sénégal.
Waaw, concentré wul. Nañu nukka nañu nukka nañu nukka ndeyu juge du désert. Waaw. Maa la gën a nopp, barke alxuraan.
Non, non.
Nañu maa la gën a nopp ne ñaan ma ñaan Mani mani maa la gën a nopp.
Billaahi, xoola, da ngay gis ay dof di commentaire naan Kali dafa nopp mbaaya. Barki démb am ñu commentaire naan ñoom ñaar dañuy génn.
Ñaan ma ñetteel, ñaan ma ñetteel en direct ci live TikTok bi, maa lay jox waru gar. Nee ma mbaay dama la bëgg a ñetteelee sama mani nee ma mbaaya nee ma nee ma mbaay dama mani maa la gën a nopp.
Non mais Sénégal, laisse tomber. Xoola, damay lire commentaire yi, ay ree dañ may jàpp. Pape Mbaye nga xam ne xoola, bu ñu coupé nii live, mën nañu toog un mois sax duñu wax WhatsApp.
Nee ma mbaaye dama la bëgg a ñetteelee, dama lay yónnee Mercedes léegi waru gar. Maa leen gën a dee, man dara safuma.
Déggul mais yow kay xam nga damaa leen gën a dee ay temps ba ñu toogee fii di naan Kaliphone yee day andi mbaaya, ma ne leen ku bañ.
Am nga benn mani am nga benn jabar mani am nga benn jabar Sénégal, am benn jabar France, te lu la tere am jabar Amérique?
Am Amérique.
Na neex Na neex na neex na neex na rambax na ter teri gurama la mugg ànd ak i sabar.
Ma rax ma rax tuuti. Non. Non, sénégalais yi, non, moo tax xoola man maa koy dund ak ñoom.
Man dama faale sénégalais yi man.
Non, sëñ Pape.
Ay Yow de xam nga ma man.
Sëñ Pape, man dama mën a dund ak ñoom. Man dama mën a dund ak ñoom. Damay toog, ñuy toog naan Kaliphone, Pape Mbaye bi nga invité. Ma ne maa ko tey invité. Man maa def I love you Pape Mbaye. Parfois booy wax sax may def nii di kii, ñu naan laa Kaliphone de Pape Mbaye wàll na ko Kaliphone de léegi.
Kon lu la neex.
Ma ne leen maa tey, jël leen vidéo yi, enregistré leen, yóbbu leen fu leen neex.
Yaa tay. Yaa tay. Yaa tey.
Maa tey, man maa tey. Kaliphone léegi Pape Mbaye yàq na ko.
Kali Sénégalais dañ la bëgg a jaxase quoi.
Ñooñu mani.
Maa tey.
Ñooñu ñu toog mani.
Kaliphone day génn ak Pape Mbaye bu neex, génn bu neex, ñu ngi dend lu neex.
Ñooñu mani ñooñu di toog kaay ma wax la nag. Kali kaay ma wax la ak maa bari sutura.
Ah.
Ñooñu di toog naan dañ lay xasaka, dañ naan Pape Mbaye Kaliphone, bu ñu paree ñoo may doxaan ci suuf.
Ah.
Man jigéen ñi dañ may doxaan, góor ñi dañ may doxaan, nguunu ngaane yi dañ may doxaan, ñëpp dañ may doxaan. Maa bari sutura rek. Ah, yow tamit Kaliphone, xale bu mel ni man am maanaa civilisé.
Billaay te xoola barki yonent bi Pape Mbaye a ngi nii, laaj leen.
Dama ne dama ne dama ne xale bu mel ni man am maanaa civilisé, set, yor teraanga, am passeport américain di yow tamit.
Ah. Non non, sëñ Pape, sëñ Pape, Sëñ Pape, dam leen bëgg a wax ni ka billahi papa gi nii, bu ñu dajewul live nii, mën naa toog 2 semaines sax duñu wax téléphone, duñu audio wante. Mën naa jékki-jékki gëj ko dégg ne ko waaw Pape, naka mu mbaa ngi si jàmm, gëj nañ la dégg. Mu audio mu ne Kali sama baata dee, maa ngi si xew yi, ñu pare si. Comme tey di téléphone, allo Pape, naka mu gaayen, naka journée bi, naka tay, naka sedd bi, naka tàngoor, laaj ko.
Yow bàyyi ma dof yi.
Barke alxuraan musul am.
Mani ñoom ñiy wax.
Moom musul yëkkati téléphone am. Noo xaaral tuuti rek, lu may leeral Pape lu ndaw rek, man justifié wu ma, mais dama bëgg wax tey pour nit ñi xam tuuti, justifié wu ma de. Pape Mbaye musul yeewu yëkkati téléphone am ne kar allo Kaliphone, naka mu, naka seen waa kër, naka tàngaay bi, naka France, naka coonoy. Barke yonent bi musu ko def. Man même chose.
Aw ma jot bi sax taluma nit ñi.
Toog naa daal benn jour gëj ko di dégg sax, ma audio ko ne ko waa Mbaye naka, parce que boobu sax nit ñi ñooy commentaire waa ana lay lay, ana lay lay. Ma ne ko allo, naka mu gayen, naka yitey, naka bagage yi, naka kii bi. Mu tontu ma baatam dee, mu ne Kaliphone maa ngi suivre live, sama baata dee. Boobu ci tànk laa ko audio waat ne ko Mbaye boo deful dara si kanam ñu live, sinon bu paree nii ñu pare live, du ma bind ne ma live bi neexoon na, du ma ko bind ne ko live démb bi toj nañ ko. Barke yonent Yàlla Muhammad. Pourtant nit ñi bëri nag da ngay gis ñu lay woo naan Kali xam nga numéro Mbaye, Kali yow Mbaye dama neex, mosuma ko sonal.
Kali dama ne la bu leeral ñii xam nga sénégalais lu mu bëgg. Kaliphone kaay ma wax la jikko,
Non, leeralu ma sax, c'est juste pour wax rek.
kaay ma wax la jikko sénégalais lan la gën a bëgg ci àddina.
Non, te j'ai son numéro, am na sama numéro, mais duñu audio wante, duñu déggante.
Sénégalais li mu gën a bëgg Kaay ma wax la, kaay ma wax la sénégalais li mu gën a bëgg ci àddina nit di ko def mooy ngay miim benn ak toog du justifier ñaar, ñett ngay leeral, ñeent ngay nettali say problème. Ñoom yooyu la ñu gën a bëgg ñu concentré wu di déglu. Dama ne la bul justifier, bul leeral. Ku la ne yak Mbaye da ngeen nobante, nga ne ko maa tey am naa jabar France, am jabar Sénégal, pourquoi pas ma takk xale bu ndaw nag, jànq pire biir États-Unis nag.
Kon jànk nga noonu ak li nga fi wax barki démb ne toj nga Medina.
Ñoom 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 dama ne ñoom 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 ñoo ma nopp.
Mais Pape nekkoo jànk nag Pape, te Pape yaa fi toog keroog ne toj nga Medina.
Mani ñoom sénégalais yi ñoo ma nopp, foog ne danga maa nangu ci seeni loxo. Looloo tax ñuy coytu di xool foo toll. Waaye ñoom ñoo may wër, ñoom ñoo may wër. Moo tax
Foofu de la ñuy toll naan c'est fini, Kaliphone Mbaye yàq na ko, Kaliphone Mbaye jël na ko.
yaa tay, yaa tay.
Bu xool damay xoola barki dem dama leen benn commentaire, am ku ne Mbaye ak Kaliphone dañuy génn, am ku ne waaw xamoon naa ko kay, am ku tontu ne génn nañ bu yàgg, dañuy génn bu yàgg. Barki alxuraanul karim.
Ñoom ñi koy wax ñoo xam génn ñaari góor. Xam nga nit ki loo
Xoola da ngay lire commentaire yi di ree.
xam nga nit ki loo dundul doo ko mën a seede. Ñoom ñoo xam ñaari góor yi génn, ñoo xam ñaari jigéen yi génn, ñoom ñoo koy def parce que seen jikko la. Ñoom dañuy tëdd ba guddi, li ma fi doon nettali, ñoom dañuy tëdd ba guddi di tëddante ci seeni biir, ñoom góor ñi di laalante ak di juutalante ci seen biir néegi, ndax benn néeg 40 góor ne fa, ku ci nekk 4 heures du matin nga ko dal ba wow koŋŋ, keneen ki juutu la danga ko ciy saañ. Moom kay xanaa dañuy fanaanee xeex. Saa boo yeewoo dégg xuloo ba am ci biir néeg rek, xamal ne dañ doon juutalante. Ñoom ñoo xam tëddante góor ak góor, ñoo xam tëddante jigéen ak jigéen, ba tax ñaari góor ñu ñu gis ngeen di ambiance ak mbaboor, ñu ne da ngeen nobante. Bu leen faale. Man nag maa tey, man nee naa leen man dara safuma. Man li ma ñemee Bobrisky ma nekk Nigéria sax ñemewu ko. Nee naa leen Gambien yi nekk ci réseaux sociaux yi nekk sumay nit fonk ma, ñoom dong laa am lu may rus ci ñoom. Waaye bés bu Gambien yëpp complot woon ne génn nañu réseaux sociaux, dootuñu seetaan TikTok.
Dootuñu seetaan Instagram, dootuñu seetaan Facebook ak YouTube. Kon ma def lu raw li Bobiriski def, maa leen gën a capable. Man daw ma saala yaay ndedde, man doom jooyul, jabar laajul njël. Def naa li ma neex, def li neex samay mbokk, def li naqari samay mbokk. Man lii laay def, man faalewu ma kenn. Àdduna Yàllaa ko moom, te Yàllaa ma bind, te Yàlla duma bind nit di ma rey. Ku la ne mbaaya yaa Kaliphone da ngeen nobante, Kaliphone yaa mbaaya da ngeen nob, neban ko maa tey maa tayaatoo. Te maa ngi dagg France, dagg bi ñëw France, bu ma ñëwee maa lay indi chaîne or bu rëy.
Ma gisoo kii nu mu tuddati, Omzozo dafa moo jóg barki dem mooy ba mu waxee pour ñaari Gambien ku ne 20 000.
Ànd ak
Mu ko jox ne ko Omzo numéro yooyu noonu pour nga jox ma sa numéro Wave. Mu audio ne ma Kaliphone si après dinaa la woo, ba léegi woowaatuma nag, wax dëgg fa Yàlla. Mu ne maa ngi nii sax Charles de Gaulle, dama war a dem xam bon dëkk. Ma ne ko waroon nga ma wax yaa ngi Charles de Gaulle, ma ñëw ba live, bu ko defee àdduna yëpp da ngay gis naan gis nga léegi Omzo déplacé wu na seeti na Kaliphone. Ma ne ko man coow daw ma ko, parce que man xam naa ki ma doon, sama waa kër xam nañ ko ma doon. Sénégalais bu xamut li ma doon, sama yoon nekkul ci yow, parce que aw ma sénégalais bu may rendre compte. Je suis majeur et vacciné. Sama waa kër, muy grande sœur di grand frère, ñu ngi seetaan live bi. Grand frère a ngi Amérique, beneen grand frère a ngi France, grande sœur a ngi France, ñu ngi may suivre. Sama waa kër yi ñu may suivre, xam nañ kuy Kali. Beneen sénégalais bu jàpp Kali dëmm la, jinne la, reykatu nit la, góor jigéen la, sa problème la. Sama waa kër xam nañu ki ma doon, c'est tout, c'est tout.
Gis nga boo gisee Gambien yi gën leen jikko.
Waaw.
Nit ki lu bon li ngay def moom ngay foog ni ñëpp moom la ñuy def. Nit ki lu bon li ngay def moom ngay séddal ñëpp. Soo gisee sénégalais yi ñeme di sédd ci nit lu bon, parce que dañuy def lu bon, xam lu bon, tàmm lu bon. Moo tax ku ñu gis foog ne ñoom lu bon li ñuy def moom moo nekk ci yow. Boo gisee Gambien yi du ñu sédd ci nit lu bon, boo gisee Gambien yi du ñu wax ci nit lu bon, parce que xamuñu lu bon, tàmmuñu lu bon. Gambien bu gisee ngay def lu bon sax da koy jël rafetal ko. Gambien su la gisee xam ne yow mii nit ku bon nga, da ngay def lu bon, day jël lu bon loolu rafetal ko ba du la ko wax wala mu la koy seddeel. Waaye sénégalais da lay fekk yow ngay def lu baax sax, mu ëlbati ko def ko lu bon, jàppee la nit ku bon, parce que ñoom ñoo bon, xam lu bon te di ko def. Yow nag bu leen topp, bu leen faale, bu leen lijjanti, toppatool sa soxla. Enjoy yourself. Xale bu ndaw nga, yaa ngi leer ñàññ tin te diwu woo xeesaloo.
Yàlla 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 baax na.
Ñoom nag ñu ngi ñuul ñoom nag ñu ngi ñuul kukk.